Wàllum éducation moom moo ko waraloon.
Khalifa, maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu ñi seetaan ñëpp. Loolu lu ñu mus di gis la, mu nekk aada ci Sénégal. Wala mu nekk loo xam ni phénomène la bu ñu mus di dund fii ci Sénégal. Mais Khalifa, amul benn réew boo xam ni tey day tàggat ay doomam yu jàmbaar lool ci xam-xam, ba noppi tayle leen à l'étranger, ba noppi yóbbul leen à l'étranger pour ñu eggale seenum njàng, parce que ñoom dañuy foog ni fii ak demoo à l'étranger eggale ji fa sa njàng, pour yow honoré wuñu la. Pour yow honoré wuñu la ci amoo bourse xëy na. Pour Sénégal toujours moom yëg-yëgam mooy université yi nekk à l'étranger xëy na ñu ëpp doole yi nekk fi Sénégal. Mais loolu toujours dafay symboliser benn complexe. Complexe boo xamante ni bii du ñu gaaw a wàcc. Parce que bu fekkee am nañu outil de travail, am nañu jumtukaay yi ñu war a jànge, mettre nañu étudiants yi dans des très bonnes conditions pour ñu nekk ñoo xam ni ëllëg ci xam-xam yi ñuy sàkku fii Sénégal mun nañu fi def lépp lu ñu bëgg a def. Donc jawul ñuy précipité di jël suñu ay jeunes yi di leen yóbbu à l'étranger. Parce que ku dem doo ñëwaat. Ku dem dafa doo ñëwaat, da ngay dem dund ci leneen. Gis nañu fi kaawu Diary Sow. Nga xam ni jàmbaar la woon, mën a jàng, nekk xale, bind ay livres, mais gis nga ci histoire am, déclaré fi ni dafa disparaître, après feeñ na fu mu nekk, moom fa bàyyi boppam, bàyyiwu fa boppam. Mujj gi kenn ku nekk joxe xalaatam ci moom, ku nekk joxe gi yëg-yëgam ci moom, gars yi def politique, ñii politiser ko ba mu mujj finalement, voilà, nekkatul loolu lu am valeur. Loolu nag mun nañu ko éviter, parce que tey boo seetee ñi mus a gagné ñépp prix chef de l'État, après manifestation bi kenn amaatul ci ñoom benn information, xamuñu ci ñoom ñu dem ñëwaat, topp ñu leen, suivre ñu leen. Alors que boo xoolee système d'éducation bu Malaisie, bi ñu amee yéene, bi ñu amee bëgg-bëgg suqali seen dëkk pour boole ko ci dëkk yi gën a développé ci àdduna bi, surtout ci ay côté industrialisation, muy Malaisie, muy Turquie, dafa am toute une génération boo xam ne dañu leen di jël, former leen ci wàllu jàng, tabaxee leen seen dëkk, ba noppi jox leen levier bi nga xam ni ci la ñuy doxale seen dëkk pour mën a développer seen dëkk ci wàllu industrialisation. Moo xam bâtiment la, moo xam BTP. Tey ñaata doomu Sénégal ñooy def formation à l'étranger ci côté BTP? Xoolal Sénégal ni muy souffrir ci wàllu tali, ni muy souffrir ci wàllu bâtiment. Parce que ku ci am xam-xam, yow jàpp nga ni da nga war a servir à l'étranger. Ku ci am xam-xam, foog nga ni pour ñu fay la fay bu baax, da ngay dem à l'étranger.
Génn Sénégal.
Génn Sénégal. Ak beneen politique bu gën a sew boo xam ni doo comprendre. Fan yee junj naa ko fi nii, li ñuy recruter ci ay jàngalekat étranger dafa ëpp. Alors li ñuy am ci ay jàngalekatu Sénégal yuy dem à l'étranger dafa jàngale ji dafa ëpp. Pourquoi loolu? Parce que am na ñoo xam ni xëy na lu ñu am jàngale, mais am na ñoo xam ne aussi dafa am benn salaire bu ñuy laaj pour mën a jàngale. Mais noonu la mel aussi ki nga xam ne moo gagné prix chef de l'État, foog ni moom bourse rek moo ko ci mën a génne. Après amul contrôle, toppoo ko ba xam moom bu jàngee ba noppi lan la mën a ñëw defaat ko Sénégal. Daanaka folklore kese la. Loolu amul sens. Loolu amul njëriñ ci Sénégal. Tey war nañu tabax benn génération boo xam ne ñoom la ñuy jox levier de développement bi nga xam ne da nga xam ne fii ak 10 ans, fii ak 20 ans, liy génne Sénégal ci guddi gi mu nekk ci loxo yi ñii lay bàyyeekoo. Loolu daf lay permettre nga am benn ouverture boo xam ne ndaw yi kenn ku nekk di nga am benn occupation boo xam ni yow la ngay def mu néew mu bëri, moom mooy doon participation ci développement bi ñu bëgg ci Sénégal. Mais jël ay xale defal leen folklore, ubbil leen benn fenêtre, jox leen ay bourses ñu dem à l'étranger jàngi, bu ñu noppee servir fa ñu doon jàngee, loolu c'est catastrophique. Adduna bi doxeetul noonu. Adduna bi dafa soppeeku, réew bu nekk doomi réew ma ñoo koy defar. Musumaa gis benn réew ci àdduna bi bu développé boo xam ni ba ñu nammee génération bi développé dëkk boobu, lu dul ni dañoo tàggat doomi réew ma ci xam-xam, jox leen ay jumtukaay, jox leen ay outils pour ñu développer le Sénégal. Boo jëlee tey stratégie bi nekk ci Turquie, nga xamante ni bii état bi dafa taxaw assister ay njabootam ci wàllu industrialisation, ci wàllu fabrique. Tey Turquie dafay concurrencer ay Chine ak ay nangam ci wàllu yenn domaines yi ci fabrication. Ci wàllu bois, gis ngeen Turquie ni muy concurrencer Chine ci ñi importer ay meubles, ay taabal, ay lal et cetera di ko indi fii.
Ay matériel bureautique et cetera. Mais yooyu yëpp bi ko Turquie nammee, tey boo demee fu mel ni Maroc, nga xam ne jigéentoo na ak Turquie. Am nañu coopération ci wàllu jënd ak jaay. Bépp marque bu nekk à l'étranger, bépp marque, comme ci wàllu sac bi fi amoon barki démb. Bépp marque boo gis rek, am na boutique am spécial Maroc.
Bu fa nekk.
Bu fa nekk boo xamante ni bii deuxième choix doo nga lay jaay. Te Turquie lañ koy defaree. Ñoom dañ la koy nangul carrément, dañ naan la dàll bi ak sac bi, Turquie lañ ko defaree, deuxième choix la. Donc lépp loo xam ne choix la ci wàllu qualité, ci marque, ci àdduna bi yépp, Turquie fexe na ba implanté ci benn boo xam ne moom daf koy defar mu nekk contrefaçon. Xëy na bu koy jaay, cible am du réew bi nga xam ne mooy origine marque boobu. Parce que bu boobaa contrefaçon lay doon. Mais cible am mooy fi consommateur yi ëpp. Parce que bul fàtte ni koom-koomu àdduna bi, ça tourne pratiquement autour de entre les mains de 22 % ci population àdduna bi. Ñoom ñooy contrôler plus de presque 70 % ci koom-koomu àdduna bi. Mais 70 % population àdduna bi ñooy contrôler presque ay 20 et quelques ci koom-koomu àdduna bi. Et ñooñu ñooy le grand consommateur. Donc ñi defar deuxième choix, ñooñu la ñuy choisir. Mais loolu, pour mu am doole, ñi jiite réew ma ñooy fexe ci wàllu industrialisation, ñu jox réew ma benn jumtukaay boo xam ni seen réew dina am lu fay jógee, ñu koy jëfandikoo partout dans le monde. Maroc mi ngi ciy def ay jéego yi ama am solo. Sénégal am na opportunité bi, mu ngi ciy def ay jéego, mais dafa am lu ñu génneegul ci suñu bopp, muy complexe gi. Ñun dañu foog ni bi ñu ubbee àdduna bi mu nekk benn village planétaire, nga mën di voyager, di dem di ñëw. Li gën a nekk sax ñoom li ñu foog mooy voyager indil Khalifa Fall lu ñu liggéey États-Unis, lu ñu ko liggéeyee la France, alors que jaadu woon na Khalifa Fall dem ba ñibbi si fii, jënd li mu soxla fii ci Sénégal. Am nañu ay industrie, am nañu autant des possibilités yoo xam ne mun nañu ko exploiter, mais exploiter wuñu ko. Donc loolu daanaka chaque année ay folklore doon ngay def. Di jël say doom ni ñoom ràññeeku nañu ci wàllu jàng, mun nañoo jàng. Feetal leen, defal leen ay cadeau, jox leen opportunité ñu voyager, mais après ce contrôle jeex na ci ñoom. Loolu am réew du ci développé. Loolu am réew du ci yokku. Doomi Sénégal yi tey waroon nañu mën a nekk di contrôler banques yi. Malheureusement, même ñi installé banque Sénégal, ay Sénégalais ñoo leen defal ay sale boulot ci kaw beneen Sénégalais. C'est-à-dire que dafa am lu nekk ci suñu bopp. Fii ak génnee guñu xamal Sénégalais bi ni ko li lay développé ci yow la nekk. Non seulement yow, mais liy développé sa pays, sa réew ci boppam, ci sa loxo la nekk. Jumtukaay yaa ngi nii, defal ñu jàppale la. Fii ak egguñu foofu, du ñu mën a am li ñu bëgg ci wàllu yokkute. Gis nga ay Sénégalais yu góorgóorlu di taxale di defar ay automobile, ay Sénégalais yu góorgóorlu di def ay modification ci ay jënd benn Jakarta, modifier ko, def ko oto ñaari pneu wala tricycle, handicapé yi di ko utiliser. Mais yooyu ay vision la. Yooyu ay xalaat la yu am solo yoo xam ne techniciens yi koy defar, doo ci teg lu dul ah, ñii dañoo yeewu léegi de, Sénégalais yi léegi dañoo yeewu de. Loolu mooy lan? Loolu dañ ko war a valoriser ba nga xamante ni bii li Sénégal di importer ci ay tricycle muy jóge Inde ak muy jóge Chine, tricycle yi nga gis yëpp Inde ak Chine lay jógee. Mais ni ñu mën a développer bay defar ay tricycle tey, nga koy jënd 1 million 500, ay Sénégalais di ci liggéey, ay Sénégalais di ci liggéeylu. Mais ki nga xam ni Jakarta la jënd, fabriqué ci benn tricycle bu handicapé yor di ko suturloo. Mais kooku boo ko dooleelee mu defal la tricycle boo xam ne day am poids pour mën a yeb ay bagages. Mais dimbaliwuñu l'intelligence, dimbaliwuñu création Sénégal, dimbaliwuñu fabrication, dimbaliwuñu borom xel yi ak jeunes yi nga xam ñoo nekk Sénégal. Donc kañ la ñuy développer? Ñu ngi ci wàllu agriculture. Ku amul tracteur tey, foog nga ni bayoo wala liggéeyoo. Alors da ngay gis benn Sénégalais boo xam ni day ut benn moteur, fabriqué ci benn machine boo xam ni lu fas mën a bay, machine bi mun naa bay ñaaram, et mu koy jaay njëg gu yomb. Mais après li ñuy def pour promouvoir ko, alors kooku dafa jaadu woon ñu jagleel ko benn atelier bu mag, ay nit ñu bëri di fa liggéey, li ñuy fabriquer ñu koy jaay Sénégal.
Ba noppi contacter réew yi ñu digalool. Mun nañ ci jaay waa Mauritanie, mun nañ ci jaay waa Gambie, mun nañ ci jaay waa Guinée, parce que ñëpp ko soxla. Mais bu ñu gisee nga defoon dañ naan: "Ah, Khalifa Fall de, i tëgg yi léegi jàmbaar lañ de, gis nga li mu fabriqué léegi, gis nga li mu defar léegi." Loolu nag, bu ñu ci nekkee chaque année ci folklore dong la ñuy dund. Ñun, on a un pays boo xam ne dañu bëgg lool folklore. Tout est folklorisé léegi. Lépp dañ ko folklorisé léegi. Jaamu Yàlla gi folklore la. Dëj yi folklore la. Dem Màkka yi folklore la. Tabaski yi folklore la. Même waaraatey folklore la. Si on a un pays boo xamante ni bii ba ci même place yi ngay jaamoo Yàlla sax da nga fay def folklore la wala aada, ça pose problème. Du ñu gaaw a génn ci guddi gi ñu nekk. Alors que yu bëri tey dañu ko war a banaliser, xam fan la ñu bëgg a jëm, ñu encadrer suñu ay doom yi nga xam ne ay jeunes lañu te nangu nañoo liggéey, nangu nañoo jàng. Ñu dépendre ci ñoom pour développer le Sénégal. Foog ñu sàcc système éducatif bi ne bi am Malaisie. Foog ñu sàcc bu Turquie. Malaisie bi ñu nammee développer dëgg, tey bokk na ci réew yi gën a développé ci wàllu fabrique. Fabrique, construire benn kër, benn cabane. Malaisie moo ci teg tànk tey ci àdduna bi. Lan moo leen ko may? Créé nañu benn université boo xam ni ut nañu élèves wala étudiants d'excellence yi nga xamante ni bi am nañu xam-xam, ñu tëj leen benn temps de formation boo xam ni génnuñu. Bi ñu defee seen qualification ba mu wóor ñépp ni ñii qualifié nañu ci li ñuy def, mais ñu génne leen, jagleel leen ay industries yoo xam ni dañu koy jaay ci àdduna bi yépp. Tey Malaisie moo teg tànk ci fabrique, te loolu yàggul bi ñu xalaatee loolu, bokk na ci réew yi gën a ndóol, yàggul bi ñu eggee foofu. Indonésie, la même chose. Système éducatif islamique pratiquement la ñu fa gën a implanté. Jàng, am xam-xam ci sa réew, mais jëriñ sa réew en même temps. Ñu jàppale la. Mais fii ak ñu ngi def affaire folklore, bu fekkee am nañu ay jeunes yi, ay doom yu mën a jàng, dañuy jàppanal benn milliardaire tubaab mu ñëw investir Sénégal. Bu investir, recruter sa doom, moo xam mu def ko DG, moo xam mu def ko leneen ak leneen. Mu toog ci bureau, utal ko benn salaire, utaat beneen Sénégalais bu koy defal sale boulot. Ñu fay liggéey sax du ñu leen fay ay salaire yu baax. Mais loolu, ça pose problème. Loolu du ñu permettre mukk ñu def li ñuy wax expertise pour mën a namm suñu ay xel, pour mën a développer ci wàllu fabrication, ci wàllu industrialisation. Te président daf ci am benn vision bu am solo, muy combinaison bi ma xam moom la bëgg diggante secteur primaire ak secteur secondaire. Parce que primaire mooy permettre secondaire am doole. Nañu fexee ñi nga xam ni dañu nekk ci àll bi di liggéey, moo xam baykat, moo xam sàmmkat. Tey je donne un exemple. Sénégal, ñaata industrie yi defar meew ñoo fi nekk? Meew bi saa neex di publicité, nu mu tudd sax? Dolli ma.
Dolli ma.
Mais ki ko moom, c'est un franco-sénégalais, mais pratiquement sénégalais la jàppe boppam moom. C'est un jeune boo xamante ni bi mu dajalee léppam pour investir Sénégal la ñëw. Mais kooku du ma ko bàyyi dong mu implanté benn usine pour di jaay Sénégal, mais da nga fay yóbbu yeneen ndaw yu fay liggéey. Pas ñu mu tàggat leen pour ñu nekk ay concurrent, mais da nga koy xamal ni jàmbaar nga, mais li ngay jox waa Sénégal ci soow doyul. Tey dañu war a dem mooy ba yow sa soow ak soowu kaneen ku ñu jàngal, ñu koy exporter, muy jógee Sénégal di dem beneen réew. Loolu moo jaadu. Ñaata meew yoo xamul fu ñu jógee ngay naan fii Sénégal?
Bari na.
Bëri na. Bu weesoo yeneen yi defar soow te ay Sénégalais moom ko, yeneen yi fi nekk yëpp defar ay soow ak yu ma xamul, du ñu ay Sénégalais. Mais jàppandalal étranger yi ñu implanté usine ci saa bu leen neexee, saa bu leen neexee tëj ko, di use liggéeykat ya fa nekk. Jàngal Sénégalais yi tàyyel mooy tàllal loxo pour salaire kese. Foog ñu génn ci politique boobu, di jox valeur suñu jeunes yi nga xam ni ay xale lañu, am xam-xam, nga xam ni loo def ci moom, lu nekk ci moom rek nga yàq ci def. Ñu woo yeneen Sénégalais yi am ay connaissances. Xalifa, lépp loo xalaat ci àdduna bi, ñiy defar wataraay, ñiy defar wata, ñiy defar avion, ñuy defar bateau, fépp foo dem ci àdduna bi, ci usine ya koy defar, industrie ya koy defar, il y a des Sénégalais qualifiés yoo xam ñoo fay liggéey. Des Sénégalais qualifiés, mais mënuñu leen a jariñoo. Parce que non seulement li ñu doon am ci wàllu koom-koom duñu ko am, mais même bu ñu noppee sax pour gedd seen koom-koom ñëw fii Sénégal, bu ñu ñëwee dañ leen di xeex. Dañu leen di xeex. Ñun dañu am problème boobu. Ñun dañu am problème mu tey Sénégalais bi, tiga dege bi jóge Togo Moo ko gënal tege dege bi ñu bayee ci toolam moom.
Te mu koy gis ni koy.
Te mu koy gis nii, mu xam ne lépp 100% naturel la. Mais complexe googu nag, fii ak mu ngi fi. Suñu jeunes yi, suñu doom yi am xam-xam, bu ñu leen jaajëfalee ba noppi, utal leen bourse, bu ñu demee du ñu ñëwaat. Kenn du ci ñëwaat, te nit ki fokk mu jëriñ fa mu nekk. Bu nekkul Sénégal, dina jëriñ faneen fa mu nekk. Donc jàpp naa nit war nañ ci enlever lépp loo xam ne folklore la, dugal ci loo xam ne réalité la. Dama gis kenn démb koo xam dafa poser premier ministre benn question bu am solo. Muy dérive yi nekk ci réseaux sociaux yi, lan moo ciy pexe? Ousmane Sonko joxe na une très bonne réponse. Mais xale boobu nga xam ne moom moo posé question bi, moom nañu ko woo ni ko: yow, est-ce que am nga idée, est-ce que am nga xalaat, est-ce que njort nga ni war nañ la mën a jàppale nga am connaissance bu lay permettre yow ëllëg nga mën a participer ci luy génne dérive yi nga xam moo am ci réseaux sociaux yi? Xëy na moom am na ci idée boo xam ne mag amu ko. Xëy na am na ci xalaat boo xam ne mag amu ko, parce que toujours ay orientation la rek. Donc yu mel noonu, suñu kilifa yi, foog naa ne dinañ ci bàyyi xel bu baax, bañ a def comme ni ñi leen fi jiitu ni ñu doon def, def ko affaire folklore, dugal ci affaire frasque ak ay détails yoo xamante ni bii du amal suñu élèves yi benn njëriñ quoi.
Mais toog sa réew jariñ sa réew, yaakaar naa président Macky Sall, Ousmane Sonko, le président Bassirou Diomaye Faye, ay exemple lañ ci war a doon quand même pour jeunesse bi.
Mais bien sûr, parce que ñoom déjà fii lañ nekk. Fii la ñu jàngee, fii la ñu defee lépp, donc ñoom ay produits local lañ. Te gëm nañu itam expertise locale. Kon bu ñu fa yeggee, defe naa ni ci wàllu tali, ci wàllu yeneen ak yeneen, da nga gis entreprise locale yi comme Ibrahima Traoré bu Burkina Faso. Maa ngi seetaan benn conférence bu mu doon def semaine bi passée Burkina Faso, bi muy wax ci wàllu industrie. Li mu xamle mooy dinañu jàppandalal ay étrangers yu ñoo implanté fi. Non seulement implanté kese, mais collaborer ak ñun pour former suñu ay doom. Ba nga xamante ni bii ñoom bu ñu noppee dañuy jënd ñoom li ñu fa installé. Ci ñoom suñuy doom di ko doxal. Bi mu waxee loolu, mu ngi jël exemple ci benn centrale nucléaire boo xam ne am nañu yéene implanté ko foofu Burkina Faso. Boo xam ne ay étrangers ñoo ko fay implanté, mais doomi Burkina Faso ñoo koy contrôler. Dem ba yàgg ñu mujj ko bàyyi ak ñoom, mu doon avantage bu Burkina Faso. Mais deuxièmement, mu ni bu dee ci wàllu tali, mètre goudron temps lay jar, dafa cher. Mais mun nañu fexe ba lépp du nekk ay goudron yu dañu koy jënd di jox ko industrie pour mu defar ko. Mais dañu ciy dugal suñu armée bi, ñu xool fi nga xam ni dafa laaj ay travaux techniques, muy ay pont, ay passerelles, ay rond-point yi nga xam dafa technique. Ñu jox ko entreprise yi parce que c'est cher. Yi nga xam ni xëy na yoon bu tàllalu kese la, soldats yi defaral ko seen bopp. Mais loolu idée bu pertinente la.
Bien sûr.
Yoon boo xam ne dafa tàllalu diggante Dakar ba Mbour. Mais loolu ay soldats mën nañu ko defar. Parce que tuuti lañu soxla rek ci formation, defaral ko seen bopp. Mu nekk intérêt dëkk bi, te la muy coûter du bëri. Parce que ñi koy defar dañuy nekk au service du pays. Par contre nag, bu ñu eggee ci foo xam ne yoonu dex la, bu ñu eggee foo xam ne dafa am rond-point, dafa am ascenseur, da ngay jëlee spécialiste bi nga xam ne loolu dong mooy domaine am, loolu la jàng, te entreprise la bu nekk ci réew ma, nga jox ko marché boobu. Avantage bi mooy entreprise bi dana gagner marché bi, mais coût bi dana gën a wàññeeku ci gouvernement bi. Donc daañu fexe ba diggante yépp di ay dëkk mën a am ay tali yu baax yoo xam ne du cher, te bu ñu nandee système bi, mun nañ dem ba mu nekk benn expérience boo xam ni dañu koy exporter mu génn Burkina Faso. Gis nga genre idée yu mel noonu. Donc yooyu dafa am solo de telle sorte que kilifa yi réewu Afrique bu mu mën di doon, war nga ci veiller, war nga ci bàyyi xel. Te ñi jiite Sénégal tey dinañu bàyyi xel ci loolu, parce que ñoom ay produits Sénégal lañ, xam nañu lan la Sénégalais yi bëgg. Xam nañu lan la ñu xemmeem pour Sénégal, te xam nañu aussi ban méthode la ñu mën a jaar pour mën a exploiter suñu ay doom. Ñu mën a toog fii seen Sénégal, mën a liggéey fii ci Sénégal. Parce que li jëkk mooy ñu enlever complexe bi nga xam ni moom la Sénégalais bi toog fii di am complexe ci Sénégalais bi gàddu valise am ñibbisi fii. Parce que complexe bi mooy yow nga am boutique, Sénégalais bi gàddu valise am, bu ñëwee yow yaa koy wecci, mais yaa ngi tëg bët ci voyager comme ni mu voyager. Léegi complexe boobu Fii génnewuñu ko, wala ñu jàpp ni dundu Maroc moo gën a neex Sénégal, wala ñu jàpp ni dundu Turquie moo gën a neex Sénégal. Tey doomu Sénégal yi ñu ngi leen di sonal Turquie, lëjal leen. Côté bu nekk ñu mbugale leen fa, mais mënuñu toog. Ndax lan? Parce que dañu jàpp ni dund foofu moo dàq. Alors fii am na dund. Fii ñi fi nekkoon dañu ko yàq ba nga xam ne dafa am dañu mélanger lu bëri. C'est-à-dire que ndaw li amul liggéey mën na gàddu ay bagaasam dem, mais ndaw li ñu persécuté aussi mu gën a mën a gàddu ay bagaasam dem. Dañu amoon ay nguur yoo xam ne non seulement joxuñu la liggéey, joxuñu la nga lekk, joxuñu la nga naan, mais dañu lay persécuté. Dañu lay persécuté pour sonal la. Xalifa sonal la ba nga xam ne yow dootoo xemmem toog Sénégal. Et ça, c'est un problème.
Ci lu tegul fenn.
Waaw.
Voilà, c'est important. El Hadj Mansour, est-ce que tey suñu njiit ñi ñoom ñoo instauré li nga xam ne moo di complexe ci suñu lauréats yi? Je m'explique, parce que fekkee ni lauréats yi dañ leen di jox li nga xam mooy seen ay raaya, nga gëm loo leen da nga war a am bourse pour génn dem extérieur pour gën a am performance, jokkoon jox ko xel même teef mu mën a toog fii ci réewam pour am performance.
Xam nga Aminata, am bourse dem jàng bitim réew, kenn mënu koo bañ parce que avantage la. Parce que réew boo dem, xëy na am na ci xam-xam wala ci expertise loo xam ne xëy na yow amoo ko. Mais da ngay dem pour àbbi ko indi ko. Mais doo jël sa doom yabal ko fa ba noppi amatul contrôle. Bàyyiwaatoo xel ci moom. Réew mooma bàyyi ci moom xel, xam intelligence am. Jàngal ko, former ko, mais dañ koy jël mu liggéey fa.
Bien sûr.
Tey sénégalais yi ñu ngi liggéey Japon. Xoolal Mansour Diagne. Bokk na ci ñi jiite Pastef Japon. Ñu ngi koy nuyu bu baax de passage. Ça fait des années moo nekk na ci kilifa ci benn société boo xam ni daanaka ñoo teg tànk ci àdduna bi ci wàllu fabrication énergie solaire. Bi nga xam ni moo révolutionné tey àdduna bi. Moom Mansour Diagne moomu. Tey mu ngi Japon di def liggéey bu ama am solo. Di def liggéey bu ama am solo bu mucc ayib. Mais tey kooku réewam war na ko fëgg.
Bien sûr.
Xool moom lan la mën a def pour Sénégal. Bu weesoo Mansour Diagne, am na yeneen Sénégalais yi nekk ay Corée, yu nekk ay Chine, di liggéey ci ay industrie, am connaissance. Tey ñooñu war nañu xam ñoom fa ñu nekk, lan lañ fay def.
Surtout.
Donc ñu jéem leen a jàppandalal. Ñu ñëw fii Sénégal pour mën a servir Sénégal. Pour mën a jariñ seen réew. Ñu jox leen opportunité yoo xam ne bu ñu jàngee ba noppi daañu ñibbisi pour jariñ seen réew.
C'est important.
Voilà, justement, Ousmane Sonko aussi ci ay kàddoom démb yëkkati na kàddu yu am solo. Bu ñu ko waxee nag, peut-être mooy.